Abattage clandestin, bu ñu ko waxee, boucher lañ koy jiiñ. Kon ñun boucher ñooy def abattage clandestin. Li tax ñuy def abattage clandestin nag, bon, bëgg naa leen ci baaxee tuuti. Dafa am loo xamante ne dafa yàgg ñu koy def te du yoon, te état bi mosu ko corriger, seetlu ko. Mooy ay ndawam yi nga xamante ne daf leen yónni pour ñu liggéeyal ko liggéey bi, ñooñu ñooy def li nga xamante ne du yoon ba tax yu bëri am. Benn bi mooy décision bi ñu jël, jël abattoir bi loué ko benn société SA, mu ñu koy wax Société de gestion des abattoirs du Sénégal, moom la ñuy wax SOGAS. SOGAS tey, problème yi am ci capital bi yëpp presque mën naa ne moom la. Bu fekkee wàllu yàpp mbaam sëf boobu ngeen doon dégg riir, bon, ñoom rey nañ lu ëpp 18 000, ñu ngi leen di laaj yàpp bi fa lañ ko dugal, tontu wuñu. Plainte nañ leen, yóbbu ko OFNAC pour ñu auditer leen. OFNAC jox nañu accusé réception, mais ba léegi foras daal di xëdeen, parce que chinois yi ñoom ak SOGAS amuñu woon problème mu liggéey pour yàpp. Maanaam chinois yi ay deru mbaam sëf lañ doon ut si fii Sénégal. Bi ñu ñëwee, mbaam sëf di jar 3000, 2600, deram bëgg a jar 5000 wala lu ko weesu. Looloo indil problème mbaam sëf. Comme ñoom ay businessman lañ, du ñu ay boucher, du ñu ay docteur, ñoom du ñu dara, ay homme d'affaires lañ. Ñoo ñëw wax ak état, état loué leen abattoir bi, ñu recruter quelques bouchers, du ñu leen di feesal. Kon seen responsabilité la, ñoom ñoo rey loolu noonu. Biñ ko reyee nag, bon, der yi chinois bi yóbbu na ko, waaye yàpp bi nag lañ leen di laaj, parce que ci contrat bi ñu yor ñoom SOGAS, amuñu droit rey lu ëpp juróomi mbaam.